Kàddu cant lay doon, di santaat Serigne Balla Mbuub mii nga xam ne mooy itam moom lañ fi fekk si di borom kër gi, mooy di ko ñaanal mu gën fi yàgg, gën a wér, ndax mooy li ma ko wax démb rek, Serigne Touba bu la liggéey loolu tawféex la, te kenn nattalu ni liggéey bi ko Serigne Touba di liggéeyloo ci barab yi nga xamante ni Serigne Touba jaar na fa, julli fa, mu di ko saytu, di ko toppatoo, di ko Serigne Mountakha jox ko ci ndigal, mu di ko liggéey ak ñi mu ko àndal ñëpp. Kon loolu ñu ngi ko ci ñaanal, di sàkku mboolem taalibe fu mën a nekkit, kenn ku ne jàpp ci rek, ndax liggéey Serigne Touba la maam Serigne Fall waxoon rek, bëri bu tege ci mbartal la, teg sa loxo mu dem, tegu sa loxo mu dem, waaye doom teg ci sa loxo ba bu demee nga defee ne yaa ko demal, nga des sa sag ba. Kon liggéey boobu nga xam moom it ñu ngi koy liggéey, ñu ngi ciy soññi taalibe yeeg fépp fu waay man di ne, xam ne Serigne Touba njariñul kese la loo xamante ne àndut ak lor, ñëpp la fi nekkal, ndax la mu digle woon mooy ki nga xamante ne bokku leen sax diine, bu ko xeeb, bu ko yab. Kon kookee bu fi nekkee, lislaam bépp la fi nekkal, nekkul fi tijaan bi, nekkul fi xaadir bi, nekkul fi laayeen bi, lislaam bépp la fi nekkal. Te loolu sëñ Muntaxa, sëñ Murtada Mbàkke da koo wane woon, lu mosaa waaye mosaa wax daan lislaam rek, lislaam rek. Kon sëñ Tuubaa noonu rek la fi nekke woon, mel melokaan woowu. Kon ñu ngi ñaanal sëñ Balla ci liggéey boobu bu baax, di leen sant yéen waa télévision bi, yéen itam fa ngeen bëgg seen télé bi egg fa, yal na ko fa sama borom eggale ci barkeb Sëriñ Tuubaa, doole Maam Cheikh Ibrahima Fall.